Woon ci samay ndoxteelu kàddu, dañuy daal di ànd ak yéen ngir xool li nga xamante ni gën na daal di fës niki tey rek. Ëttu yéenekaay yi xëyee ko niki tey ci seen i xët yu njëkk. Dañu koy daal di dooree ak bile ëttu yéenekaay Le Républicain. Moom dafa daal di xëy niki tey fësal nataalu rek njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre am Ousmane Sonko. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ba fësal ko, waaye la mu daal di gis rek moom moo di rek lu jëm ci wàllum coow wala bruit bi nga xamante ni doon nañ ko wax ci diggante ñaar yi, ndax rek loolee dina daal di mën a nekk ak yenn rek lu ñu daal di gis ci weekend bi, di rek ak mbir moo xamante ni dafay daal di gën a wundu dëgëral rek xaritoo gi nga xamante ni dox na ci seen diggante ñoom ñaar. Bi li ëttu yéenekaay moo xëy rek daal di koy fësal, donte ni sax am na yenn ay kàddu yoo xamante ni doon nañ ko daal di fësal que ni jamono mën na daal di dem ba ñoom ñaar yi rek ak tàqaloo daal di am ci seen diggante. Waaye bi li ëttu yéenekaay dafa jàpp ne mbir moomu ñoom jamono ji dañoo daal di samp ba dëgër, maanaam lu leen féewale ba lu jaar ci seen diggante ñoom ñaar, mbir moomee moom Le Républicain jàpp na ni du daal di yomb. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Scoop. Moom dafa daal di xëyandi ba tey di daal di àddu ak ngénte national bi nga xamante ni amoon nañ ko ci weekend bi. Moom ëttu yéenekaay bi mag ñi daal di xamal rek ne kii di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël na rek turu doomam ju jigéen ji nga xamante ni am na ko ci weekend bi, daal di koy tuddee rek yaay ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko. Bi la ëttu yéenekaay di ñu xamal ni loolee dafay gën a renforcer waaye gën a dëgëral tamit xaritoo gi nga xamante ni daal dinay dox ci seen diggante ñoom ñaar. Moom ëttu yéenekaay bi ne Diomaye kay deseelatul dara ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daal di njëkkee yëkkati aw tur jox ko ko moom niki rek ci weekend bi dafa daal di yëkkatiwaat tur bi nga xamante ni si rek daal dina koy amaat, daal di koy jébbalaat ki nga xamante ni moom moo di rek yaay Ousmane Sonko. Bi li ëttu yéenekaay di Scoop moom moo daal di rek xëy fësal lu ni mel. Point Actu ngeen may daal di fekk ñoom itamit ca loolee la ñu daal di dikk, waaye bi yoon dañu daal di bind rek ab bataaxal di ab lettre daal di koy jagleel rek bébé Khady mi nga xamante ni étoile bu ndaw la foofee rek ca Assemblée nationale wala rek ca palais. Moom ëttu yéenekaay bi ca loolee la daal di dikkaat, nee na rek ginnaaw hommage bi nga xamante ni kii di rek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko daal di def jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di rek ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko. Bi la ëttu yéenekaay ne doomam ju jigéen rek la daal di jël tuddee ko kii di rek bébé Khady, di yaay wala way jur ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Bi la ëttu yéenekaay ni ma loolee dafay daal di symboliser rek xaritoo ak rek amitié gi nga xamante ni yàgg nañu ko rek daal di wëyal ci seen biir ñoom ñaar. Moom ëttu yéenekaay bi ne du ma yam foofu, bataaxal bi nga xamante ni dama koy jox bébé Khady, maa ngi lay wax nga wax sa woy wu jigéen di sa baay ki nga xamante ni moom moo di rek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko jot na sëkk ngir mu daal di jox nopp li nga xamante ni moom moo di sénégalais yi rek bàyyi xel ci seen i jafe-jafe ak métit yi nga xamante ni moom la ñuy dund jamono ji. Ba tey bataaxal bi nga xamante ni Point Actu nee na daf ko daal di jox kii di bébé Khady ngir mu eggee ko rek kii di baayam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Noonu la ci daal di àddu dikkaat ne ko waxal sa baay ne ko rek na daal di indi rek bundu xataal gi nga xamante ni rek dañu koy daal di faral di def wala rek yenn rek ci ay këru liggéeyukaay yi ci taskatu xibaar yi nga xamante ni ñu ngi koy daal di dund jamono ji. Loolee rek ne ko na daal di gën a oyofal mbir mi ni mel, rawatina lu jëm rek ci taskatu xibaar yi. Ba tey rek ci lettre bi nga xamante ni Point Actu daf ko daal di bind, ma nga daal di àddu waxtu bi tembe xaar gi ak métit yi nga xamante ni askanu Sénégal ñoo ngi koy dund boobu ba léegi, yëf yi rek daal dinay gën a tar, di ab bataaxal boo xamante ni daf ko daal di sàkku ne ko nga wax ko sa baay di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di ci bàyyi ay xel, rawatina rek jafe-jafe yi nga xamante ni waxtu bi tembe moom la ñuy daal di dund. Walf Quotidien la ñuy daal di àndal, moom rek dafa daal di àddu ci envoi des travailleurs yi nga xamante ni si rek waxtu bi tembe ñoo ngi koy daal di àddu. Bi la ëttu yéenekaay nee na te Sénégal dafa daal di rek exporter li nga xamante ni moom moo di ay liggéeykatam foofee ca bitim réew. Bi la ëttu yéenekaay di Walf Quotidien moom moo ko daal di xaatim niki tey rek ci xëtam bu njëkk, waaye nag la mu ci daal di àddu moom moo di dogal boobu rek ba du indi ak tagatémbe ak gëllu goose jëm rek ci anam gi nga xamante ni noonu rek la réew mi di doxee, ndax dafa daal di jàpp ne mbir mu ni mel waree son na ko daal di xool laata rek ñu koy daal di jël. Beneen ëttu yéenekaay di ko dëggal ba tax na mu daal di xëy rek xaatim ko niki tey ci xëtam bu njëkk, moom moo di rek Enquête Quotidien. Moom dafa daal di xëy di ci defub enquête ak kii di Abass Fall, ba tax na mu daal di dikkaat ci mbir moomu ak dogal bi ñu daal di jël. Mu mel ni bile ëttu yéenekaay dafa jàpp rek ne ngir lor yi ci daal di am moo ëpp fuuf njariñ yi nga xamante ni mën na daal di rek indil Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi ne en tout cas rek ak lëkkaloo la goo xamante ni dina daal di dox ci diggante lii di Qatar ak ki nga xamante ni moom moo di rek Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk. Beneen ëttu yéenekaay bu ci daal di dikkaat mooy L'éveil. Moom noonee la daal di dikkaat ba dikkaat rek ci mbir mi Sénégal.
Ak Qatar, mu mel ni rek Abass Fall ak rek accord bi nga xamante ni si daal di nañ koy signé. Bi la ëttu yéenekaay yi ne ma boobu accord mën nañ ci daal di xaar lu mat 1000 xëy yoo xamante ni ndaw ñi des na ko ci daal di am. Bi la ëttu yéenekaay jàpp ne loolu it mën na daal di yokk bu baax a baax jëm ci politique d'emploi bi nga xamante ni boobu ba tey ay jafe-jafe la ñu jàpp ne yenn rek ci ndaw yi ñu ngi koy daal di dund ci réewum Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di xëyee lu ni mel ba xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, L'Indépendant, moom dafa daal di dikkaat ci coow li nga xamante ni dañu ko daal di nemmeeku ci biir rek parti bi nga xamante ni moom moo di rek Unité du Rassemblement rek, te kii di Serigne Moustapha Sy daal di koy jiite. Bi la ëttu yéenekaay ne coow dëgg rek moom moo daal di am ci biir parti bi, ndax cadre yi rek jamono ji la ñuy sàkk moom moo di rek kii di Omar Youm daal di rek départ ci boobule parti, ndax dañoo daal di jàpp ne ba ñu ko dénkee ba léegi yëf yi dafa daal di gën a dellu ginnaaw, maanaam manipulation ak parparloo la ñu daal di nemmeeku ci bile parti. Moom ëttu yéenekaay bi ne gars yi kay taxaw nañ tem, nee nañ Youm ci boppam la ñu daal di bëgg rek mu delloo leen lii di rek ñu ko daal di joxoon, moom moo di poste responsabilité bi, ndax dañoo daal di jàpp ne la ñu doon xaar ci moom ak anam gi nga xamante ni noonu la ko daal di yoree mbir ma dafa daal di des lool. Ba tey ñu des ci moom ak coow li ñu daal di nemmeeku ci biir rek. Moom ëttu yéenekaay bi di ñu àddune wax ji li muy daal di bari boobu ba tey kenn ku nekk di yëy di yàbbi di jëmale lu ci mel. Serigne Moustapha mi nga xamante ni moom moo ko jiite, moom rek ba tey déggaguñ mu daal di àddu ci moomu le mbir. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal, ba tax na mu jàpp ni militants yi ak sympathisants yi nga xamante ni dañu daal di bokk rek ci PUR, ñoom waxtu bi tembe li ñuy sàkku rek moom moo di rek kii di Youm mu daal di rek jébbal leen seeni lenge, ndax dañoo jàpp ni li ñu doon xaar ci moom ak rek anam gi nga xamante ni noonee la daal di yoree parti bi dafa daal di wuuteel lool. Beneen ëttu yéenekaay bu xëy di ko daal di fësal niki tey di Vox Populi, moom it noonee la daal di dikkaatee, ba tax na mu jàpp ni waxtu bi tembe jamono ji li ñu bëgg moom moo di Cheikh Tidiane Youm mu daal di rek jógee ci parti bi nga xamante ne si rek moom moo di PUR. Bi la ëtt yéenekaay moom moo ko daal di fësal, ba tax na mu daal di dikkaate ne coow la loo xamante ni boobu ba tey ñi ngi ko rek doon ko ngurum ngurumee ci biir parti bi, waaye dafa mel ni yëf yi daal dinañuy mujj rek teg ko ci penc mi ginnaaw rek cadre yi bi ñu daal di takkee taxaw temm. Waxtu bi li ñu daal di bëgg rek moom moo di Cheikh Tidiane Youm daal di jógee ci li nga xamante ni moom moo di parti PUR. Bi la ëttu yéenekaay di Vox Populi moom moo daal di fësal lu ni mel. Dañuy jàll ci beneen ëtt yéenekaay, L'As Quotidien, moom it noonee la ci daal di dikkee ak rek la mu daal di àddu. Mu mel ni rek ginnaaw parti bi ñu ko daal di dénkee kii di Cheikh Tidiane Youm, bi la ëtt yéenekaay ne waxtu bi tembe li ñu doon xaar ci moom ak na mu ko daal di doxalee dafa wuute lool. Moo tax li ñuy sàkku ci moom rek moom moo di mu jébbal leen li ñu ko daal di dénkoon ci boobule parti, ndax dañoo gis ni rek yëf yi dafa daal di rek sooxe loolu. Moom ëttu yéenekaay bi jàpp nit lu ci ëpp moom moo di manipulation ak sabotage la ñu daal di nemmeeku ci boobule parti ba ñu ko daal di joxee ba tey. Moom ëttu yéenekaay ne coow la loo xamante ni diis na lool, ndax boobu ba tey ñu ngi ci daal di àddu, waaye ku ko jiite di Serigne Moustapha ba tey rek dégg guñ mu daal di yëy yàbbi ci mbir mu ni mel. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di fësal lu ñu mel. Ñu jàllit ci beneen ëttu yéenekaay, Le Verdict, moom dafa daal di rek ñëwaat ak coopération bi nga xamante ni dafa daal di dox ci diggante Maroc ak Sénégal, ci képp koo xamante ni dañu ko daal di atteeti, moo xam muy Sénégal wala Maroc rek, dinañ daal di am possibilité jële ji ko foofee ca Maroc ba waa Maroc ñëw jël si seeni doom fii ci Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay moom ab laaj rek la daal di samp, ndax loolee ba dina daal di yombar rek bis bu rek njiitu réew mi woon président Macky Sall am lante ak yoon, ndax dina yomb ñi daal di koy jëli ji foofee rek ca Maroc jébbal ko yoonu Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay di Le Verdict moom moo daal di samp boobu le laaj niki tey rek ci xëtam bu njëkk. Loolee mooy li nga xamante ni gën na daal di fës te ëttu yéenekaay yi tey xësal ko ci seen xëtu njëkk. Waaye dañuy àddu it jëm rek ci wàllum tàggat yaram, moom it dafa daal di àddu lu jëm rek ci Coupe d'Afrique. Moom ëttu yéenekaay bi dafa daal di dikkaat ne Maroc dina daal di xaar lii di Afrique. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal niki tey, niki rek démb bi ñu def li nga xamante ni moom moo di boobu le tirage sort. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ka ni rek waxtu bi dafa mel ni rek lépp daal di nay noppi. Réew mi quotidien dikkaat ci lu ni mel, ba tax na mu ne kii di Aliou Cissé moom niki rek lu jëm rek ci tirage bi ñu doon def niki démb ci atum 2025, moom Aliou Cissé am na rek invitation boo xamante ni des na ko daal di xaar foofee rek ci CAF. Bi la ëttu yéenekaay di Réew mi quotidien sport moom moo daal di fësal lu ni mel ci xëtam bu njëkk. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës li ëttu yéenekaay yi xëyee niki tey rek ci seeni xëtu njëkk, yemoo ak altine 27 ci weeru janvier atum 2025. Nes tuuti ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi.